Nit ñi bëgguñ dem de, te wala dem dootu gaaw amati. Man nag damaa ñëw ngir xamle, man damaa ñëw ngir xamle. Man moo tax nit ñi lu tax ñu am kiiraay nangul ma def ma tey daf maa jaaxal ba tey, lu ba tey daf maa jaaxal. Man ni ma xamee ne man maa raw, dafa jege dayoo. Amuma si benn sikki sax, damaa gën a yeewu jullit ñi, damaa leen gën a yeewu. Te nag yeewute bi pourtant dafa gën a upp, dafa gën a upp. Yeewute bii dafa gën a am développement. Pourtant yonent yeewute boobu ci la yonent salaam taxawoon, moo gën a yeewu ci jamono, moo rawoon. Waaw, yeewute boobu moo amoon ci jamono yonent bi salaa salaam. Yonent bi ku simple la, moo tax ñëwul ab sos ab yonent, fekk na fi mission ab yonent ñu ko doon tudd. Kii mujj ci moom xamante ne moom la jullit ñi gën a siiwal, donte diggante Insa ak yonent xamat am na ñu fi jaar de, woote ab yonent de, waaye su ñoom jàlluñu, kenn tuddu leen. Waaye loolu kenn mënu ko, nañ bàyyi noonu mu jàll. Mais diggante bi am na ay woote yu bari am si diggante bi, am na ñu fi woote ab yonent, amoon nañ mbooloo ab yonent, mbooloo ba xamante ne ñu ngi créé ab yonent, ndax distance bi dafa yaatu, distance bu yaatu la diggante Insa ak yonent Sidina Muhammad. Kon diggante boobu mbooloo bari jaar nañ fa, woote lu bëree bari, waaye loolu dañ ko suuxal mu jàll. Léegi nag islam nag dafa ñëw delluwaat, parce que ahlu Insa dañ fi amoon doole, mu ñëw nangul Insa, te luñ nangule Insa, Insa sax defu ko. Lu nangule Insa, lii nag mooy problème mu jullit ñi tey. Moo tax ñu ne Insa da doon dox ci kaw ndox, ma leen loolu amul. Ñu ne Insa da doon dox kaw ndox, ma ne loolu amul. Kon loolu njàngat la ci nasaraan yi tey. Waxuma dox ci kaw ndox, mooy dugg si biir ndox, loolu xam-xam la rek, njàngat la rek ci ñoom nasaraan yi xamante ne ñoo ëpp si dina Insa tey. Waxuma dugg dox si biir ndox, mais ñu ngi dugg si biir ndox, loolu niveau xam-xam la, njàngale la. Insa fekk na ku dee mu dekkil ko. Maanaam luñ suñu problème, alxuraan li mu wax rek du ñuy jéem a xool xam-xam bi, maanaam dayo bi lan la ak lu mu bëgg a wax, mais dañuy jékki-jékki nangu mu jeex ne noonu la. Gis nga amul commentaire, amul dara, amul laaj, amul dara. Yow yàlla nga, yow yàlla mooy sa borom, moom ngay laaj. Fi mu ne nii loolu mooy xam-xam bi la islam jàngal, mais nag da ngay noppi rek noppi. Moo tax ba tey julli ñaa nga xale yomal xiyaam ba léegi amuñ ci benn xam-xam. Li leen dal si yomal xiyaam moo leen dal si Insa rek. Li leen dal si yomal xiyaam bi ñu xaar te ba te amaguñ ko, fu mu xamaguñ fu mu nekk, xamaguñ ko. Loolu moo leen dal si histoire Moussa Insa bi rek moo leen ci dal ba léegi. Gis nga ma leen xoolal, maa ngi bàyyi daba fu ma doon jëm fa la nag, fa moom fu neex la, mooy am-am bi nit ki. Gis nga mel ni lu leen dal ba tey ñu ne la ajana, am kër gi ñu tabax ne ajana, kenn ku ne sa kër. Xoolal ma tey bu ñu wax ajana, ajana njëkk nañu nit ñi da am, kon yàlla tabax na ko, yàlla moom moo ko. Man lay leen waaye question bi man ay sa man waaye yàlla moom ajana boobu nag nu mu yaatoo, kenn ku ne ak sa kër ajana nu mu nar a toll. Yow juddoo ko pare am nga kër, yow juddoo ko pare am kër, sa kër tabax nañ ko bu yàgg, waaye des na loolu lañ ko door tabax. Gars yi waaye nit ñi bëgguñ dem waaye. Léegi nag kër goo nag moom maanaam dëkkuwaay àjjana nu mu taaroo, nu mu rafetee, lépp nga fa ba amul dara lu fa yàqu ba léegi. Fur yi daal lépp nga fa, amul dara lu fa yàqu, fur yeeg pomme yeeg lépp nga fa, dara manqué wul. Sa te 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 ma ne waa dëkkuwaay bu taaru boobu moom kan moo ko tabax? Ñan ñoo ko tabax? Nit moom tabaxu ko. Moo tax xoolal nit dafa yéemu de. Nit boo tey maanaam amul niveau xam-xam laaj boppam. Dëkkuwaay bu mu war a dem mooy àjjana, këram boobu moom bëgg na lu yomb de. Mu war a dem kër goo xamante ne moom liggéeyee ko, ndax nee na lu mu doon jëf, lu mu jëf si ay jëf yu baax moo ko war a dugal foofu. Gis nga te ba tey ku muy jëfal ba tey xamul fu mu nekk, ne yàlla lay jëfal te ba tey xamul yàlla fu mu nekk. Ba pare am ngëm-ngëm nekkoon yàlla dana ko fay. Lan la koy fayee? Mooy kër. Am na ulul ayni li fa nekk, mooy ay jigéen yu rafet yu taaru xam ne bët mosu leen a gis, ñu ngi koy xaar foofu. Ah, Ay téeméeri ay téeméeri jigéen yoo xamante ne ay jànq lañ. Indi nangam ay jigéen, ay jéeg. Xoolal moom lu góor bu rek mu teg ko si kanamam. Am na góor boo xamante ne jéeg moo ko neex, jéeg. Am na ko xamante ne moom jànq moo ko neex. Gis nga, moo tax dafa maanaam yonent bi niveau bu mu toll moo yéeme. Xoolal mu bañ ko ñaawal nag, mu taaral ko bu mu rafet, def ko ay bëti ngand nag. Gis nga, ma ne waa jigéen ñi amuñ sax, jigéen moom lañ fa am ñoom. Jigéen ñi nekk Sénégal xam dañu ñuul kukk, rafetuñu moom la après lañ moo seen fay ñoom. Mu ne ku dëkk ku doon sa jakar sa borom kër fii bu àjjana moom bu daan sa borom kër, waaye boo gisee wula àjjana ba àjjana la xool kon. Ah gars yi waay, nañ yeewu waay, affaire bi yeewu daa jot. Yeewu daa jot gars yi. Ah gars yi, yeewu jot na waay, yeewu jot na waay. Yaa ngi dégg? Ma départ tuuti fu ma nekkoon rek, nga xool nit ak bàyyi ma nuroo bu ñu nuroo ñoom ñaar. Waa xool foog nit bàyyee nag, nit yàggu ko bàyyi de. Nit bu mu ko bàyyee yàggul de. Nit bu mu déparé bees mook bàyyi ma ñoo nuroo woon, ñoo nuroo woon ci lu bari. Bàyyi ma nag fekk mu am taqaliko, noonu la nit amee taqaliko ak moom ci njëlbin ba. Waaye ñoo nuroo ci lu bari, duñ sol yére, ñoo bokk ñàkk sol yére, ñoom la ñuy dox di taxawalu ci àll bi. Bon, àll moom amoon na, waaye dëkk am dëkk waaye amutoon. Àll nag dafa am rek. Àll nag mooy comme suuf ak i garab ak ñax. Gis nga bàyyi may pourtant ñu ëpp nit doole, mais nit moo ko mën. Pourtant gis nga ñax ak garab, ñax ko ëpp doole, ñax moo jur garab. Ba pare bu tey muy des ba léegi nekk ñax ba léegi. Ñax mooy créer garab. Ñoom ñaar ñoo nuroo ñoom ñaar. Doj ak suuf ñoo nuroo ñoom ñaar. Doj ak suuf ñoom ñoo nuroo. Ndox ak ngelaw ñoo nuroo. Doj lu mu dëgër dëgër, suuf moo ko mën, suuf moo ko créé. Xoolal ndox ak ngelaw, dafa ne ndox mu ëpp doole ngelaw, fekk ngelaw mu ëpp doole ndox, ndax ndox ngelaw moo créé ndox. Gis nga mu mel ne tam loolu amee si biir tur yi, day jël malaaka ak jinne, ñoo nuroo si ay tur, ñoom ñaar ñoo bokk, ñoom ñoo gën a nuroo. Waaye nag du ay jëmm yu taxaw de, si ay tur ñoo nuroo si ay tur. Ni nga amee jafe-jafe, xoolal yow yaa jàngale loolu de, ni nga amee jafe-jafe si malaaka, noonu la amee jafe-jafe si jinne. Yàlla moom mu def ko kenn nag, moo xam ne nuroowul ak dara. Waaye boo demee ba bu fekk na nag nuroon ak dara de, yow nit ñi ngay wax noo nuroo ak bàyyi may, waaye nit mu nuroo ak Yàlla. Nit ki mu nuroo ak Yàlla, waaye nit ñi nag ñoo nuroo ak bàyyi may. Lan la bëgg wax foofu? Gis nga, est-ce que da nga dégg lu ma bëgg a wax? Xam nga damaa dem bu si biir ma leen nit du dee. Pourtant nit kooku moo tax ngay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla bi ñu jaamu Yàlla tam mu nuroo ak Yàlla, te du Yàlla de. Xoolal ma fii rek foofu nu mu yemee. Ma ne boo nee nit mooy Yàlla, xeeb nga nit. Xoolal fii nu mu yemee. Est-ce que gis nga nuroo yi may def fii, ñaar ñaar yi may dajale fii, gis nga nu mu yemee? Ñaar ñaar yi, ñaar ñaar yi. Jaww ji ak asamaan ñoo nuroo. Jaww ji ak asamaan ñoo nuroo. Li lay yem fii, ana jaww? Jaww tur la rek, amul. Gis nga, ana asamaan? Amul. Ñaari tur yooyu ñoo nuroo. Boo góoree bëgg demee si kam ñi ngay gis fi nga gisaat si kam rek, jaww ak asamaan ñoo nuroo. Se xam-xam dana war. Biddiw nag amul, biddiw suuf la. Gis nga fii biddiw la, biddiw bi yàgguñ fi ñëw. Nit maanaam nit ne peuple bi fi nekk tey yàgguñ ñëw si biddiw bi. Biddiw bu sori la woon, biddiw bu sori la woon. Am na biddiw yoo xamante ne yaa ngi koy jàpp ne doo fa biddiw di xool, dañuy dox ba àgg si biddiw yooyu ba yow wala boog nit boog du ñun de, nit dina dox ba àgg si biddiw boobu te du yàgg àgg si biddiw ba. Ah gars yi, affaire bi dana war. Weer ak jant ñoo nuroo, weer ak jant ñoo nuroo. Waaye nag fekk ne boo demee si weer nag, beneen xeetu suuf ngay gis. Suufu weer dafa weex, suufu weer dafa weex, suufu jant dafa xonq.
Yoo xam xamaguñu fa bëgg sax, xamaguñu loolu sax. Suufu weer dafa sedd, suufu jant dafa tàng. Gis nga lii ay dimension yu sori la, te lépp bu ne espace bu mu yor kenn xamul nu mu toll. Mu nag benn désert bu yaatu, maanaam benn espace bu sori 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 sori, xamante ne garab saxu fa. Moo tax weer bi den mën nañu faa dekki ba jëmal fa ay garab, jëmal fa ay garab. Weer bi si kanam ak kanam mën nañu fa dem dekki. Ah, jant bi dafa am lu ko protéger ba tàngoor bi ñuy gaañ, dafa am lu ko protéger de ba tàngoor bi du ñuy gaañ. Tàngoor bi jant bi yor dafa am lan moo protéger, lan moo dox suñu diggante jant bi ba tàngoor bi sonal ñu. Lan moo tax yenn saa mu am tàngoor bu am sa ay dëkk? Xoolal ma lii rek, ñun gars yi dafa mel ni ñoo toog di xoole rek. Yenn saa ñu toog bu ma xamante ni jamono boo xamante ni day tàng jër, jamono sa daay day ñëw. Loolu lan la? Li may moo tax ma leen danaa leen ay xeetu xam-xam, li yëpp ay xam-xam yu dajale sama kanam la, ma war ko expliquer. May junju ni rek, li yëpp xam-xam yoo xamante ne dafa dajale sama kanam, jóoru sama kanam, te mënuma si dara, mënuma ko jeexal. Ñun mën na lambatuñ ci luñ def te xoolal diñ ciy weet, xoolal xam-xam bi, xoolal dafa mel ni daal alal ju jóoru sa kaw, xoolal te mënoo si dara, may rek, day may rek. Ci misaal, da ngay may rek te mo day xëy di may ba ngoon jot te mënu jeex. Te ñu foo lañ toll tey. Moo tax tey ku ne si wàllu xam-xam dafa tuuti suñu kanam, ku ne. Te loolu mooy lu am, mais gars yi nag dañu fa dañoo gisagul. Man loolu moo ma jaaxal. Dangay ñëw da bo moo tax ñëw rek foraatu, foraatu si man, foraatu. Gars yi si foraatu lañ nekk. Gis nga. Moo tax nag ma bàyyi foofu nag tuuti rek, ndax lu ma bëgg wax tuuti mooy dafa am lu ma leen woo ren, muy woote bu ma neex loolu. Mooy mawludu rasulillah.